Moytuloo leen bokkaale ngir ma taxawal diineem, waaye ngir ma jottali shari'am moom borom bi. Ñaari melokaan yi mooy nekk gi mu nekk jaamu Yàlla ak yonant gi mu nekk ñeel Yàlla, ñooy melokaanam yu gën a mag. Kon koo xamante ni ñëw na ne dama bëgg a tagg yonant bi, melele melokaanam yu gën a mag, tagg goo xamante ni amul lu ko gën a mag te muy dëgg it, na wax Abdullahi wa rasulu, doy na sëkk. Na wax ni moom mooy jaamu Yàlla la, ndax jaamu gi mu nekk jaamu Yàlla, jaamu na Yàlla jaamu goo xamante keneen tollu woon moom ci loole. Qad istakmala al ubudiya wa waffa xaqaha, dafa motal jaamu gi mu nekk jaamu Yàlla, da ko motal sëkk moom yonent bi. Li mu ci waroon taxawee yépp taxawee na ko, alayhi salaatu wassalaam. Yonent gi mu nekk yonent, Yàlla tànn ko, naam, muy gën di yonent. Li ko Yàlla sant yépp ne ko balligh ma unzila, ne jottali liñ la yónni lépp la motal balaa muy faatu moom alayhi salaatu wassalaam. Kon bokk lii mooy melokaanam yu gën a mag yoo xamante ni sax na, te mooy melokaan yoo xamante ni ku ko bëgg a tagg, tagg gu mattale, na ko wax, na wax loole Abdullahi wa rasuli. Amma nag ñëw di fenti yeneen wax naan inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalami, loolu woppal la, loolu fent la ci wax islam, loolu wax loo xamante ni werul la. Loole wax la loo xamante ni werul la. Jàpp ni moom xam na lépp loo xamante ni mu ngi ci aliwe bi Yàlla bind lépp, lépp lu xalima bi bind xam na ko, ci àdduna geeg àllaaxira moom ci tabeem la nekkee. Loolu wérul, mbokk jullit bi. Waaw, bu nekkee lii la ñuy wax ci yonant bi, waaw, keneen ku nekkul yonant bi nag lu ñuy wax ci moom? Bu nekkee yonant bi woppal ca moom la ñu tere, kon keneen ku dul yonant nekk boroom xam-xam la, wala sëriñ la tarixa, wala buur la, wala président la, wala ministre la, wala wala wala, kooke moom waxuñu ay waxam. Ndegam yonant bi lañ ñu tere ñu woppal ci moom, asamala keneen. Te jullit sax du nekk maddaax, jullit du nekk koo xamante ni moom ay taggaate rek la fi nekkee. Jullit du melul noonu. Naam,